Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttali tafsir. Sunu fàttali gu mujj, noo ngi tàmbali woon suuratu Naaziaat, noo ngi yemoon ci laaya 14, fa sunu Borom di waxee fa idaa hum bisaahira. Tey inchaa Allah ñu war a tàmbalee ci laaya 15. Waxoon nañu la saar wii dey ñetti pàcc la. Pàcc bu njëkk bi day sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi ciy wax yenn lenn ci yëngu-yëngu yowmal qiyaam ak yu mel noonu. Pàcc ba ca digg ba muy nettali lenn ci istuwaaru yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Pàcc ñetteel bi mu dellu si waat di waxaat ci yowmal qiyaam, di waxaat ci ñoñ aljanna ak ñoñ sawara. Noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala tënkee. Kon tey ñu dugg ci ñaareelu pàcc bi ci qissa yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Sunu Borom tabaraka wa taala fii mi ngi wax ni: hal ataaka xadiisu Muusa? Hal ataaka, ma ndax dikkalu la? Booba Yàlla mi ngi wax ak yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla ne ko ma ndax yow Muhammad dikkalu la xadiisu Muusa, xabaarub yonent Yàlla Muusa, ndax xabaaram dikkalu la? A déglul ma nettali la lenn ci xabaaram. Yàlla ni id naadaahu rabbuhu bilwaadil muqaddasi tuwaa. Yàlla mu ni jamono ba nga xam ni sunu Borom woo na ko, id naadaahu, jamono ba nga xam ni woo na ko rabbuhu boroomam, bilwaadil muqaddasi, ca xur wa nga xam ni dañu ko sellal lool te barkel ko lool te laabal ko, aw xur tuwaa mu nekk ca Tuwan. Kon Yàlla nee na ko Muhammad, ndax xabaaru Muusa dikkalu la? Ah, am na jamono boo xam ni day sunu Borom woo na yonent Yàlla Muusa ca aw xur nag la ko woo, xur woo xam ne xur wu ñu sellal la, xur wu laab, xur wu barke lool, nekk ca Tuwan. Foofu la ko sunu Borom woowee. Ba ko sunu Borom woowee, lum ko wax? Daf ni ko idhab ila Firawna innahu tagaa. Mu ni ko Muusa, jógal nga dem ca waa jële ñuy wax Firawna, ndax kat Firawna ku saggan la, ku bew la, ku mën a moy Yàlla la lool. Demal ci moom nga waar ko. Mbokk yi, fii am na jàngat bu rëy bu ma leen ci bëgg a bàyyiloo xel, danaa ci dikk insha Allah. Kon Yàlla nee na ko Muusa, jógal dem ci Firawna. Firawna kat ku sàggan la, Firawna kat ku mën a moy Yàlla la, Firawna kat ku bew la lool. Kon ni ngeen xamee Firawna bokkoon na ci ñi gënoon a bon ci àdduna. Déglu leen bu baax. Firawna mi ngi bokkoon ci ñi gënoon a yées ci àdduna, moom Firawna. Sun Borom xas na ko ci béréb yu bari ci Alquran, nee na ku bew la, ku mën a moy Yàlla la, ku saggan la lool, moom Firawna. Waaye nag lan la fa Muusa di uti? Muusa mii nga xam ni ab yonent la bu Yàlla tànnal boppam, Yàlla ko xool ba tànn ko, ni ko demal ci Firawna mii mën a moy Yàlla lool. Déglu leen de, Firawna mi bew lool, Firawna mi sàggan lool. Lan la fa yonent Yàlla bii di uti? Yàlla ni ko boo demee fa qul, danga ko wax ni hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Yàlla nee na ko wax ko lii.
Yàlla mu ne ko wax ko ne ko hal laka, waaw ndax yow Firawna, ndax yow bëgguloo ilaa an tazakka, ndax yow bëgguloo ma waar la ci Yàlla ba nga mën a laabal sa bopp ci li nga jot a jëf ci la wees, ndax bëggoo ma yóbbu la ci Yàlla ba Yàlla jéggal la, setal la wecc ci mboolem li nga doon def ci lu ñaaw ak ci lu bon. Su ko defee wa ahdiyaka, ma mën la waar ba jubal la ba teg la ciw yoon wu baax, ila rabbika, yoon wa nga xam ni moo jëm ca sunu borom. Bu ko defee nag fa taxsha, nga doon ku ragal Yàlla, doon ku ragal Yàlla, kuy bàyyi xel sunu borom, doon ku baax ku sell. Luñ ci mën a jàng mbokk yi, lu jàngat bi, xool leen Firawna ni mu bonee, moo yéesoon ci àdduna, wala bokk na ci ñi yées ci àdduna ci ne ko Yàlla waxee. Doy na sëkk rek exemple. Gis nga bi mu génnee àdduna, suuf bëggu ko, ndox bëggu ko, kenn suulu ko ci suuf, kenn yóbbu ko ci ndox mi. Ba tey jii fi may waxee ak yéen, soo demoon Misra muy Égypte, nga soxla pour gis jëmmi Firawna, suñu la ko bëggee wan danañ la wan jëmmi Firawna fañ ko def ci ay verre. Suuf bëggu ko, ndox bëggu ko. Allahu akbar. Ci lu tax? Ndax bon gu mu bonoon ak yées gu mu yéesoon, jéppi gu ko suñ borom jéppi. Waaye nag déglu li ko Yàlla wax yonent Yàlla Muusaa ni ko boo demee ne ko kaay ma yóbbu la ci Yàlla mu jéggal la ba nga set wecc ci ay bàkkaar, kaay ma wan la yoon wu baax wu jëm ca sunu borom, bu ko defee nga doon ko ragal Yàlla, Yàlla bëgg la. Jàngat bi mooy kon nit ki nekkete lu mu bon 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 bon, nit lu mu yées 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 yées, lu ko Yàlla jéppi jéppi jéppi, wallahi su tuubee Yàlla sunu borom jéggal ko. Allahu akbar, allahu akbar. Allahumma agfir lana warhamna ya rabbal alamin. Mbokki jullit, Yàlla bari yërmande, la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla ku bari yërmande la lool, Yàlla ku baax la lool lool lool. Mbokkum jullit, déglul de, nit ki lu mu yées yées, lu mu bon bon bon, lu ko Yàlla jéppi jéppi ak lu mu mën a def, su tàllale loxoom borom bi ni ko borom bi maa ngi ñëw ci yow, jéggal ma, baal ma, Yàlla jéggal ko, Yàlla jël ko. Allahu akbar. Kon ni nga ciy dégg yow mbokkum jullit, yow mi nekk ci mooy Yàlla, bul yaakaar ni mukk suñu borom du la jéggal. Dawal gaaw tuubi balaa dee dikk. Booy tuub Yàlla di la jéggal, booy baalu Yàlla di la baal, booy daw uti suñu borom, suñu borom ne la kaay jël naa la ak loo mën a def. Gis nga dañuy wax sax bokkaale suñu borom du ko jéggale, waaye même boo nekkee ci bokkaale balaa ngay faatu boo tuubee dellu ci sunu borom di sellal say jëf, Yàlla jéggal la. Kon bokkaale gi suñu borom dul jéggale mooy bi nga faatuwaale. Yàlla ku bari yërmande la mbokki jullit yi. Li Firawna def ci àdduna, rey ay nit, rey ay nit yu doon wax ni Yàlla kenn la, toroxal ay nit. Am na jigéen joo xam ne daf ko taal, dafa taal diwleen ba mu tàng, sóob ko ci moom ak ay doomam. Lii lépp def na ko, waaye Yàlla ne ko boo ñëwee rek ma jël la, boo jéggaloo rek ma baal la. Allahu akbar, allahu akbar. Bokki jullit yi, jàngat ba ngoog. Waaye nag bi ko yonent Yàlla Muusaa waxee loolu, kaay ma yóbbu la ci Yàlla mu jéggal la, kaay ma wan la yoon wu baax, Yàlla yërëm la te bëgg la. Waaye nag Firawna nag ba loolu amee, yonent Yàlla Muusaa nag fa araahu l ayatal kubra, yonent Yàlla Muusaa wan na ko ay kéemtaan yu mat sëkk yuy wane ni ci borom bi la jóge. Yàlla dafa yebal Muusaa jox ko ay kéemtaan yu baree bare. Ba mu demee ci yonent ci Firawna wax ko lim ko wax ba noppi, da ko wan ay kéemtaan ngir Firawna gëm ni Muusaa li muy wax dëgg la. Jox na ko lépp luy preuve pour que ci mu gëm ni ci Yàlla la jóge. Kon Muusaa bëgg na lool Firawna ñëw ci Yàlla, Yàlla it bëgg na lool Firawna ñëw ci moom, ànd ak li muy bon bon. Waaye ba ko yonent Yàlla Muusaa wane loolu, lu mu def moom Firawna? Fa kaddaba wa asaa. Firawna weddi na, daa di continuer ci ak mooy yàllaam. Oh, ñàkk na chance. Ay waay jile, buur bu tolle sunu borom yor ëdduna ak li ci biir, moom lépp man lépp, nga di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ ba tooñ gu bari lool, Yàlla ne la kaay boo ñëwee ma baal la. Waaye nag fa kaddaba wa asa, mu weddi Yàlla, continuer ci mooy yàllaam, ni ko jógal fii njabarkat bu bon bi, li ngay wax gawma ci dara, daal di continuer ci mooy Yàlla.
Bu ca yemoon sax xëy na Yàlla jéggal ko, waaye nag summa adbara yasaa, mu won ko gannaaw, continuer di dox, di tasaare ak mbon, di tasaare ak mbon, di fësal ak mbon. Moom Firawna yemu ca de. Ba loolu amee nag, fa xachara fa naada, mu dajale waa dëkk ba yépp daat leen woo. Fa xachara mooy mu dajale, fa naada mu woote nag mbooloo ñépp nañ ñëw daje, parce que Firawna buur la woon. Mu dajale dëkk bépp woo leen ni leen ñëw leen yéen ñépp, kaay leen. Ba ñépp taxaw, lu mu wax? Ay waay ndeysaan, munoon na wax ni sax man gëw ma, waaye gëm leen yéen, waaye déedéet. Bi mu wootee ba ñépp ñëw, dafa wax ni, fa qaala, mu wax ni ana rabbukumul aala, mu ni leen man mii Firawna, man may seen borom bi gën a màgg, man may seen Yàlla, maa leen moom, bu leen gëm kenn, bu leen déglu kenn, gëm leen ma man te déglu ma. Lii la wax moom Firawna. Ay waay, kii moo ñàkk chance, kii moo ñàkk chance te bon te yées. Ba loolu amee nag sunu borom ni ah, comme que noonu la demee day, fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Ay waay, Yàlla nag mu ni ba loola amee nag ma daa di koy jàpp moom Firawna, andil ko mbugalum alaaxira ak mbugalum àdduna. Ah, dëgg-dëgg Yàlla day bëggoon na ko baal lool ndeysaan, Yàlla bëggoon na ko yërëm lool ndeysaan, waaye Firawna bëggul, weddi na, mooy na Yàlla, tasaare na lu bon. Ah, wax dëgg Yàlla nag ba loolu amee Yàlla nee na nag ma jàpp ko nag andil ko mbugalum alaaxira ak mbugalum àdduna. Mbugalum alaaxira mi ak seegut ma nga ca sunu borom dana dikk, waaye mbugalum àdduna bi mooy ba muy wax ni man maay seen borom, maay seen Yàlla, ba mu koy wax ñépp di ko déglu, sunu borom da ko toroxal, labal ko ci géej. Ay waay, sunu borom a màgg, da ko labal ci géej. Ñam doon wax ni maay seen Yàlla di fekk muy lab ci géej gi te mënul sauver boppam, mënul sauver boppam. Lii la ko sunu borom toroxalee. Ba noppi bi mu faatoo ñu suul ko suuf lànk, moom miy wax mooy sunu borom, ñu dugal ci ndox, ndox lànk, ñu def ko ci ay verre denc ko. Yàlla nag mu ni ko danaa la defal mbugalum àdduna ak alaaxira, waaye nag mbugalum àdduna ak alaaxira mi xam nga lu ma ci jubloo, inna fi dhalika la ibratan liman yaxsha, ndax li ma la nar a def danaa ko def muy waar ci képp ko ragal Yàlla. Di nga des ci àdduna doon waar, doon waar képp koo xam ne ragal na Yàlla, mën nga cee waaroo. Mooy lan? Lii ba mu am boobu yonent Yàlla Muhammad ñëwagul ci àdduna, yonent Yàlla Isa ñëwagul ci àdduna, waaye ba sunu jonn Yàlla tey jii 2021 ku demoon Égypte gis Firawna fa mu tëdd ak na ko sunu borom toroxalee. Kon boo dee ko ragal Yàlla di nga xam ne kii moo doon ku yées ka, kii moo doon woote ne mooy Yàlla. Ay waay, nii la ko sunu borom def. Allahu akbar, allahu akbar. Di nga gëm ne kon benn buur la ñu am muy Allah, benn borom lañ am muy ku baax ka di Yàlla, di ku bari yërmande lool. Kii tëdd fii tey moom la Yàlla waxoon ni ko kaay ma jéggal la, kaay ma baal la, kaay ma setal la. Kii la ko Yàlla waxoon mu lànk, nii la ko sunu borom mujjee def. Loolu ak waaraate la ba àddunay tukki, bokki jullit yi. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla mu ni inna fi dalika la ibratan liman yaxsha, waare la ngir képp ko ragal Yàlla. Léegi nag Yàlla nag bëgg a expliquer ñi gëm ni dekki amut ëllëg, ñi gëm ni dekki amut. Yàlla mu ni leen a antum ashaddu xalqan ami samaa banaaha. Mu ni yéen bind gi ma leen bind ndax moo gën a jafe bind gi ma bind asamaan? Déedéet, bind gi Yàlla bind doomu aadama yi moo gën a yomb ci bind asamaan. Ni asamaan si toll, Yàlla mu ni banaaha, mu yëkkati asamaan ak ni mu toll. Foo dem ci àdduna di janook asamaan, muy benn tant boo xam ne amul bant bu ko téye, amul poto, amul dara, suñ borom tàllal ko noonu ci air bi, amul benn bën bën, amul benn tilim tilim wala benn taq-taq, ak ni mu toll te rëy lool, suñ borom yëkkati ko. Looloo gën a jafe bind leen di, looloo gën a jafe bind leen di, bàyyi leen ko xel. Yàlla mu ñu rafaa samkaha fa sawaaha, asamaan li mu tal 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 ak li mu diis diis, li mu rëy rëy rëy, yëkkati naa ko ba mu kawe lool, ma tee ko fa tàllal ko ba mu jub, foo dem fekk ko fa ci àdduna. Looloo gën a jafe bind leen de, looloo gën a jafe dekkal leen ëllëg yowmal qiyaam. Sun borom a def loolu, sun borom a ko def. Yàlla mu ni wa aghtasha laylaha wa axraja duhaaha. Yàlla mu ni ba ma tàllalee asamaan, léegoo-leeg dañu toog ba mu yàgg mu lëndëm këriis ñuul kukk muy guddi.
Boo taalut làmp doo gis sa moroom ndax lëndëm gu ci sunu borom def. Waaye nees tuut Yàlla mu ni wa axraja duxaaha. Yàlla mu ni bu ngeen toogee ab diir ma leeral ko ba mu leer naññ, fu waay tollu di seen sa morom, jant ba génn na. Allahu akbar. Ay waay sunu borom a bari kattan, ay waay sunu borom a bari kattan. Yàlla mu ni damay lëndëmal adduna ba mu ñuul kukk, kenn du gis sa morom lu dul da ngaa taal làmp. Waaye nag danaa ko leeral ba mu leer naññ, foo tollu di seen sa morom, bëccëg jot na ngeen jóg di dang-dangi. Allahu akbar kabir. Loolu la Yàlla def. Yàlla mu ni wal arda baada dalika daxaaha. Suuf si tamit maa ko def mu tallalu, waaye nag ànd ak tallalu gi yépp suuf si ab bul la. Mbokki jullit yi, kéemtaanu suñu borom, suuf si ab bul la, benn bul la, bul. Àdduna dafa rond, boo xoolee globe terrestre nu mel noonu la suuf si mel, ab bul la buy warangi ko. Noonu la ko scientifique yi jàngalee, historien noonu lañ ko jàngalee, bul la buy warangi ko. Ànd ak loolu nag yow fi nga taxaw dafa tàllalu, loo fi bëgg a tabax tabax ko fi, foo bëgg a dem aw ci suuf si dem te doo daanu mukk. Suuf si doo la daaneel, doo dox ba mu yàgg mu rës. Foo bëgg a tabax tabax. Xoolal garab yi nekk ci kaw suuf ni nu tolloo. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, benn garabu mi acacia wala benn garabu guy boo ko daaneeloon fii, benn garabu guy nga daaneel ko fii, boo oowoon lu mat 50 personnes wala 100 personnes mënuñoo yëkkati guy gi. Maa ngi leen di wax lu kéemaane, benn garabu guy gu mag boo ko daaneeloon tey, 100 personnes buñ bëggoon a yëkkati guy gi taawu ko duñ ko mën, ndax kattan gi guy gi am. Ñaata guy a am ci kaw suuf te doo dégg mukk ñu ni rës na. Allahu akbar. Sun borom dafa wane boppam lool ci saaru yi, bokki jullit yi. Moo tax Yàlla mu ni wal arda ba'da dalika daxaaha. Yàlla nag mu ni axraja minha maaha wa mar'aha. Yàlla mu ni génne naa, axraja génne naa, minha ci suuf si, maaha ndox mi, ndoxam ma. Xoolal suuf mbokki jullit yi ni mu ko Yàlla tàllalee mu nekk suñ moomeel, nu def ci lu ñu neex. Yàlla mu ni boo ko gasoon ay meetar da nga jot ndox. Ay waay jile, boo gasee ay meetar da nga jot ndox, nga naan ba doyal, sangu jàpp def loo bëgg a def, sëg jur naan ba doyal. Yàlla mu ni loolu doyut de, waaye nag wa mar'aha, ma génne ci ay gàncax, jur gi mën caa dund, gàncax yi mën ngeen caa dund, garab yi mën ngeen cee defar seeni néeg ak seeni dëkkuwaay, garab yi mën ngeen cee fàq lekk ba regg, lépp maa ko def. Gàncax yi, gerte ga ak dugub ja ak mboq ma ak ñebbe ja, lépp ma génne ko ci biir suuf ngir seenug dund. Yàlla mu ñu nag ba loola jàllee day, wal jibaala arsaaha, montagne yi maa ko dëgëral ci kaw suuf ba mu dëgër lool, daal di téye suuf si. Xoolal ni montagne yi toll mbokkum jullit, benn montagne dong boo oowoon lu ëpp 100 personnes mënuñu ko yëngal. Mille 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 personnes bu ñëwoon ci benn montagne ba ko yëngal mënul nekk. Suñ borom samp ko fa ci kattanam. Allahu akbar. Lii lépp lu tax suñ borom def ko? Yàlla mu ni mataan lakum wa li an'aamikum, maa ko def muy seenug xéewal di seenug dund ak seenug jur. Lii ma def lépp man seen borom soxlawuma ci dara, ngir yéen la ngeen mën a dund dund gu stable, mën a lekk lekk gu baax, mën a naan naan gu baax, yéen ak seenug jur man caa dund ci jàmm. Lépp maa leen ko defal man seen borom. Mbokki jullit yi, fii mooy pàcc deuxième bi, la ca des mooy beneen pàcc ba muy troisième bi. Ci sunu fàttali gii di ñëw danañ ci dugg insha allahu taala. Kon fii la ne yemandek yéen ci fàttalik tey gi, ba beneen yoon ñu mottali ko insha allah. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.